Ko boor daal.
Ñeneen ñi koy wax, maanaam dafa am nit ñoo xam ne warut Sénégal waratuñoo considérer seen i wax, surtout que ñuy wax ci Ousmane Sonko, muy Madiambal Diagne. Waaw, Madiambal Diagne, xibaar yu palais Macky Sall lu mu la ci wax dëgg la. Waaye nag xibaar yi palais yi Diomaye Faye nag, lu mu la ci wax du dëgg.
Waaye xibaaru
Waaw.
Ndax jegewu.
Garde rouge bi sax du ko gisate moom bu soobee Yàlla, parce que palais ba moom dañ ko dencal ñi am compétence te jub.
Madiambal Diagne, nit boo nekkee mag da ngay bëgg ñu respecté la, parce que lii nga wax suñu président Bassirou Diakhar Diomaye Faye mu sell mii, ah man ne neexuma, parce que nee nga président Bassirou Diakhar Diomaye Faye mu sell mii dafa dem France yalwaani ba pare, bi muy dem dafa sol yére yi nga xam ni drapeau France la, muy bleu blanc rouge. Madiambal Diagne, gis nga kii di Diomaye, da nga ko war a respecté parce que mooy sa président, da nga ko war a wormal, parce que yow lu mu bon bon ñun man nga ñoo sax jur, mais li ngay wax lu si bari du nekk dëgg. Dafa mel ni danga soxore ñii ngóor gi.
Ki nga xam ni bërki démb lañ ko fal maire de Dakar, ñu ngi nii di wàcc.
Amul benn problème. Comme ni ma ko doon waxee rek, yéen ñi nga xam ne tey instant bi ñu toll nii ne ngeen ne amoon ngeen ay li nga xam ne mooy ay preuve yoo xam ne tey ñii ay force occulte lañ, ñii ay force spéciale lañ, ñii ay nangam lañ, ñii ay nangam lañ. Est-ce que du ngeen dem ngeen jël preuve palpable yi ngeen yóbbu fa ngeen ko war a yóbbu pour ñu mën a xam tey instant bi ne yéen li ngeen doon wax dëgg la?
Président Ousmane Sonko mu ngi nii. Jeunesse bi nga bëgg a teg ci yoon bu baax, xool leen, ñu ngi nii, ñu ngi nii de. Jeunesse bi nga xamante ne nee nga dangaa bëgg ñu liggéey, ñu nekk ay doomu gor, ñu nekk ay doomu garmi, xool leen, ñu ngi nii, ñu ngi nii. Waaye seen yaay ay gor lañ, seen baay ay gor lañ. Ñoom ñoo juddu nekk mbaam, ñoom ñoo juddu nekk ay baado la, ñoom ñoo juddu nekk ku woyadi. Ah, Olof nee na jur mu dee taxut a yara dal, jur ne la lëng fajul dara, moo tax ñu yara dal. Mu ngi ni, xool leen, gis nga leen, ñu ngi nii. Nawetaan ñu mel ni comme ay vampire, làmb ñu mel ni comme ay vampire, di gaañante seen biir, di sànnante ay xeer, di jëlante ay jaasi, di gaañante, di yàq ay kër jàmbur, di sàcc ay matériel jàmbur. Jeunesse baa ngi nii, mu ngi ni. Ousmane Sonko, yow buggoo jeunesse bi de. Waaw, yow koy xam naa ne buggoo jeunesse bi. Yow jeunesse ban nga bëgg? Mooy jeunesse bu conscient, jeunesse bi nga xamante ne nee na ah lii football kese la, du ma sànnante, du ma gaañante, du ma yàqante, du ma yàq esat, du ma def dara, dama silwise ndax sama yaay daf maa jur fi mu ma waree jur, sama baay jur ma fi mu ma waree jur. Donc damay solu lu rafet dem seetaan stade. Buñ ma gañee ma sant Yàlla, su ma gañee ma sant Yàlla.
Wax man may sénégalais, man lu ma wax Sénégal maa ciy jiitu. Ma ne la ñëwal fii Europe nga dawal, nga dellu Sénégal nga dawal, di nga woo keneen na ko Baye Fall kaay jël volant bi, parce que di nga fa rey nit wala ñu rey la. Gauche droite, xamuñu piéton, xamuñu feu rouge, xamuñu prioritaire, xamuñu rond-point, xamuñu dara dara. Xamuñu ñu xam mooy talibaa ngi nii, bu ñu gisee ruq rek daw nañ ca dugg ci scooter yi. Lu ma casque da ngeen ko fi, casque yi sol casque da ngeen ko fi, ngeen ñoo sol casque Sénégal. Chaque jour ñu gis ay vidéo ñu ngi fi, gars yi tey lañ mën a gën a bañ a sol casque sax, solatuñ kenn solu casque. Barki de mondial lañ fi bëggoon a reyante ndax loolu, ndax sa sol casque def numéro matricule anam wax jooju fàtte nañ ko ba jàll ci leneen. Ñun ñoo mel noonu ñun, moo tax suñ dara taxawul, suñ dara dëgërul. Billahi wallahi, on n'a pas de suivi. Ñun ñoo dàq sóob ci kër àdduna. Ñun sénégalais ñoo dàq commencé benn affaire, mais duñ ko jeexal mukk, jamais de la vie.
Waaw, parce que loolu lu koy waral, danga am xel, nit nga te xam ne doo mbaam, doo xaj. Waaye lii mooy jeunesse Sénégal. Soxlawuñu jeunesse bi. Jeunesse bi jàpp tëj ci kaso bi rek moo gën. Soxlawuñu jeunesse bi. Ban jeunesse lañ soxla? Jeunesse bi nga xamante ne dafay am jom, heure liggéey bu jotee kenn du ko yee, moom day xëy dem liggéey ji. Waaye jeunesse bi nga xamante ne foo ko fekk ma ngay saaga, ma ngay xaste, ma ngay wax lu bon. Ñu ngi ni ñii seen yaay ba tey ñu ngi am naqar, ñu ngi am metit, mënuñoo am bànneex ci kër gi ndax doom joo xamante ne déggalu leen, doom joo xamante ne joxu leen cër, doom joo xamante ne boo ko ne benn mënu la fukk ma wër la. Ñii nee na ñoom ñoo war a yor réew mi, ñii mënuñu yor réew de. Jeunesse bi non, ñii mënuñoo yor réew. Xam nga ban jeunesse moo mën a yor réew? Mooy jeunesse bi nga xamante ne dana ah waaye sama yaay dafa nekk ci tool yi, waaye Waaye sama baay nekk ci marché bi, waaye ah, sama yaay mu ngi ci marché bi, ah, sama yaay de liggéeyul, ah, sama baay de mu ngi taltale. Non, man duma def lu bon, man damay concentré wu ci lu baax, damay def lu baax, ndax sama yaay yaruma ci lu bon. Sama yaay bonul, sama baay bonul, man samay mbokk bonuñu, pourquoi man ma war a màgg bon? Waaw, jeunesse boobu moo baax, waaye jeunesse bi baaxul. Jeunesse bi rayante, jeunesse bi xaañante, jeunesse bi gaañante, jeunesse buy sàcc, jeunesse buy agressé, jeunesse buy rey. Bëgguñu jeunesse bi. Yàlla na ma Yàlla musal ci jeunesse bu mel nii. Waaye yéen jeunesse bu baax bi nekk biir Sénégal te déggal seen ndey ak seen baay, continuer leen. Lu ñu leen tere ngeen bàyyi, lu ñu leen sant ngeen def, ci kaw rek ngeen jëm. Waaye jeunesse mbalit bii bëgguñu ko de. Yéen jeunesse VIP yi, Yàlla moo leen di sargal, Yàlla moo leen di yëkkati, te bu leen mës a découragé. Li ngeen war a lekk, yéen jeunesse bu baax bi, di ngeen ko lekk. Jeunesse bu bon bi nag, lii la ñuy def, lii mooy seen métier.
Lii problème bi la ñu am tey. Dama am benn vidéo sànq bu ma seetaan léegi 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 léegi, dama waaru ci Yàlla da bi dama jommi. Koo xam ne nii dafa mujj a bàyyi tali bi, taxaw ci kaw trottoir bi, ci kaw trottoir bi la taxaw de di wàccee les deux roues. Deux roues yi dawatuñ sax léegi ci kaw tali bi Sénégal. Fu nit ñi daw, fu nit ñi dox, le deux roues yi di daw. Ca ndey ca ko la c'est mais suñu dëkk bi, non mais ay non mais gars yi jéem leen civilisé, dëgg tuuti mooy dëgg. Mun leen a mel na France bëgg, mun leen a mel na Màkk ba pare yor jikko ji mënta nekk. Ñoom yor ñu jikko bi, jikko bu salte lañ yor, bu bon, teg bët, mën a duul, mën a nettali, dem di liggéeyante. Gor ñi waroon na am yëpp liggéey ngeen leen. Gor ñi waroon na am Sénégal, ñi waroon na tekki yëpp jiite Sénégal, dañ leen ñu dóor ay xaatim, liggéey leen, suul leen, takk leen, naawalal leen. Li ma la wax ne xam ngeen ko bu baax, ñoo yor jikko yu bon, moo tax du ñu am dara. Dinañ jaamu Yàlla bay bëgg a dee, Yàlla dinañ jox weccet. Suñ jikko yee baaxul. Ousmane Sonko, bon courage. Billahi wallahi, yaa ngi diriger ay baadoo la dëgg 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 nag laa wax, ñoo xam ne nii xamuñu buur dee na, xamuñu buur saay na. Barki maam Cheikh Rafal wax laa lay wax, billahi wallahi wa taalaay, ñoo xam ne ñi ñoo ay jikko yu bon, ñooñu ngeen di diriger te bon courage. Tali bi laa la wax, dem leen xool li. Billahi, indiscipline Sénégal réew laa lay wax ni. Barki Demba Ndiaye, on a failli s'entretuer ndax lan? Ay kayitu scooter ak takk casque. Barki Demba Ndiaye andi na fi ngan di débat, yéen a ngi fàttali ko, takk casque yi ak def numéro matricule, ñëpp a ngi dawal Sénégal sans casque. Man suñu takk der yi ñuy fay suñu xaalis laa xamul ban njariñ lañu am suñu biir dëkk. Loolu moo ma jaaxal. Yéen def ngeen ne fin du mois bi ngeen di jël di ko dugal seen biir kër, ngeen def ne lew na. Nit a nga liggéey foog ne fin du mois am lew na, fekk lewul, parce que liggéey bañ la jox yow defoo ko. Sa liggéey bu matul loo boo ko lekkee bàkkaar la. Barki Seexul Xadim, même boo ci amee diplôme laa la wax ni ñu teg ca place ba, yow li la war defoo ko. Billaahi wallaahi watallaahi, riba nga jox sa waa kër. Barki nab boo fa juree sàcc ba nga jur fa leneen bu mu la bett, parce que quand on te donne ton travail pour que tu le fais, tu triches. Et tricher moo ñu sonal, tricher, dem réprimer nit ñi, jàpp leen, dóor leen, di sànni leen ay lacrymogène ci biir hôpital yi, ci biir kër yi, di topp ay nit, di leen déposer ay mandat. Loolu mën ngeen ko, vous êtes trop fort, vous êtes trop fort. Sàcc yaa ngi fi, agresseur yaa ngi fii, gars yi ngi dawal sans casque chaque jour di leen romb. Mu mel du yéen, mais pour aller réprimer, taper les gens, pour les insulter, vous êtes trop fort, vous êtes devant. Mais pour protéger les Sénégalais, dara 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 dara. Autoroute ngay dugg, oto bu amul lumière di daw ci autoroute bi, mel na poste amul, mel na ay takk der nekk ñu fa.
Gars yi, nuyu naa leen. Tey la lan? Mercredi 27 août 2025, bés bu rëy. Damaa toog nii, Chérif Ousseynou Laye Mbuub mu Yoof, yéen ñëpp xam ngeen digganteem ak le président Ousmane Sonko. Mu daal di may woo ni ma borom Ndakaaru Abass Fall mi nu fal bërki démb maire de Dakar moo ko woo ni ko neel Yoro dinaa ñëw tey seet ci turandoo Ousmane Sonko. Dinaa teewal le président Ousmane Sonko ñëw seetal ko turandoowam. Gars yi, lii kawe na sama njort. Billaay, instant bi nii 16 heures lañ wax li la ñuy agsi, instant bi 15 heures demee jot.
Waaw, may naa def vidéo bi rek annoncé.
Balaa ma kaa gëm gis leen.
Teyal rek nga naan balaa ma kaa gëm gis leen. Yow kulu naa nga rek, ñii lu nu wax dañ koy def. Waaw, gars yi lépp lu ci manti am dinañ ko def ay vidéo dugal ko. La ay kan doon wax, xam naa ñooy woote noonu sax, coow li commencé dina de ci kulu naa yi tey ngeen dee. Abass Fall borom Dakar moo may seet si.
Yaay kulunaa bi naan ndax bala ma kaa gëm gis ko li yéen la. Serif Ousseynou Laye ngi nii di gaare ànd ak borom Ndakaaru ki nga xam ni bërki démb lañ ko fal maire de Dakar. Ñu ngi nii di wàcc, ñu ngi nii ndeysaan, borom Ndakaaru ngoog. Serif fa ngi noonu wàcc na, ñu ngi noonu. Abass Fall a ngi nii, borom Ndakaaru ngi nii. Gars yi lépp leer na ndeysaan, c'est historique. Waaw.
Ñëpp ci écran laa leen gisee wala téléphone. C'est la première fois ma gis Cheikh Bara, gis la yow, gis Abass Fall. Te teewaayu Abass Fall bi dafa mel ni Ousmane Sonko moo toog.
Donc da nga ma wax loolu rek man la xaaral.
Waaw.
Moo woo ko direct. Sa kanam la. Dama ko woo. Wax ko sa taxawaay. Mu ne ma lépp lu ngeen koy waay.
Dara lu dul lañ leen dimbali.
Wallaay.
Réew mi soppi na ñëpp bokk, ñëpp Ak loolu parce que ñu jóge fi, ñu moomaat suñu bopp.
ñëpp jot ci. Wallaay.
Yàlla ñu dimbali.
Wallaay, wallaay.
Kenn ku ci nekk da ngay fekk xam nga.
Wallaay, wallaay, ñun de suñu doom suñu set sax moom ñu engagé wu quoi, Chérif. Franchement.
Ku ci xoolal sa bopp.
Wallaay.
Xoolal ne ko. Doo dem di xeex.
Non, doo dem. Am na ñoo xam ne luñ ci ñàkk.
Kon gars yi ñoo ko gisandoo. Abass Fall borom Ndakaaru dafa ñëwoon seet ci turandoo Ousmane Sonko muy Ousmane Sonko Junior. Abass Fall bërki démb lañ ko nommé maire de Dakar. Abass nee na ma Yoro, après sama nomination, première visite bi ma jëkk a def yow la. Kon gars yi lii honneur la ci man, lii rëy na ci man, lii sag la, lii histoire dina ko bind. May gërëm nag Chérif Ousseynou Laye Mboup ci taxawaay bi. May ñaanal le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak ñi ñu àndal ci liggéey bépp membre du gouvernement. Yàlla na yéen bi oyof, liggéey bii ñu leen dénk yàlla nañ ci am ndam. Encore une fois merci Abass Fall borom Ndakaaru.
Joxe hélas.
Moto barki Demba Ndiaye lañ ne Sénégal kenn dootul dawalati te duñ takk casque. Man na la ñi dul takk casque ñoo ëpp ñi takk casque, te chaque jour ñu ngi romb suñu takk der yi. Loolu mooy problème bi. Gars yi, on a un sérieux problème. Dañoo jikko boo xam ne nii boo doon dugal ay milliards bi Sénégal, on sera pas comme l'Europe, on sera pas comme billaay wallaay li mu leen waxtu caaxaan. Barki Seexul Xadim, indiscipline totale moo ne Sénégal, total total. Koo wax moo la gën a xam, moo la gën a réew, moo la ëpp doole. Amul lenn lu ñuy wax ci suuf ak ndànk ak dal, lépp yuuxoog saaga la ak brutal, lépp loolu la. Problème bi la ñu am, rawande ñu jàpp ak naafeq. Dañoo naafeq ba naafeq suñu bopp. Ñun Sénégal dañoo naafeq ba naafeq suñu bopp, di nax suñu bopp nag comme ay xale. Boo leen génnee ngeen xam ne billaay wallaay wa tallaahi, boo leen génnee ci biti barke boo leen ñëwee billaay da ngeen xeeb seen bopp. Li mu gën leen ci biti ngeen xool li mu leen wax, barke Seexul Xadim gën leen ci biti. Boo ñëwee Sénégal boo fay dox catu tànk nga fay doxee, catu tànk. Ça va, yëgu leen sax lu xew ci monde bi, ni monde bi avancé. Barke Seexul Xadim, Sénégal chauffeur yi xamuñ sax la muy feu rouge, xamuñu ko. En 2025 passage piéton xamuñu ko. Ca kaw passage piéton ba la ñuy gaaree taxaw, fu nit ñi war a jaar fa la ñuy taxaw. Yéen ñi fa yor seen permis 90% dañ ko jënd, jàngu leen. Nan ngay yore permis di dawal xamoo passage piéton? Ne yow passage piéton waroo fa sax teg sa roue, sa roue sax warul tegu ci passage piéton bi. Feu rouge nga taxaw. Rond point, tous les priorités sont en droite, sauf ki nekk ci biir. Ki nekk ci biir bu xasee bu dugg ci biir rond point bi moom mooy priorité. Yooyu yëpp xamul tax ils n'ont pas pris le temps de l'apprendre, jànguñu ko. Da ngay ñëw dugal premier, deuxième, ñu jox la sa permis. Barke Seexul Xadim, billahi wallahi wallahi alazim, dafa am yenn chauffeur yoo xam ne dama leen di ñaan ngir Yàlla. Tubaab bi moo tax moo tax tubaab bi non tubaab non tubaab du ñu mën a sa respecté. Non, du ñu mën sa respecté. Tubaab bu fi jëlee permis da ngay dem Afrique dawal ba heure bu la neex. Africain bu jëlee permis Afrique, boo ñëwee Europe da ngay passé waat permis. Est-ce que dégg ngeen ma? Dama ne ku jógee Afrique laa wax ñëw fii Europe, Yor sa permis, yaakaar ne boo ñëwee da ngay dawal, yaa ngi nax sa bopp. Boo fi ñëwee, gars yi nañ lay yóbbuwaat école nga dem jàngi, parce que xam nañ ñun ñu africain yi fen ak magul duul rek la ñuy def. Moo ñun ñu jaay sunu ndey, jaay sunu bàyyi. Tubaab ñoo ñu gën a xam, dañoo wóolul fenn. Tubaab daa wóoluwul suñu diplôme, wóoluwul suñu permis, wóoluwul suñu dara, parce que xam nañ ne tout mën nañ jënd lépp. Da ngeen baax na ba boo leen fi ñëwee ngeen koy xam. Ma ne la andi fi lu neex, faalewuñu ko, parce que xam nañ ne Afrique mën nga faa jënd lu ne, nit sax mën nga koo jënd ne sa doom la. Moo tax loo fi andi, kayit boo fi andi, naan na passé waat ko. Comment on peut nous respecter? Gis ngeen image bi ñu joxe nii nag lañ ñuy xoole ci. Moo tax kenn respecté wuñu kenn. Ñun ñooy xëy chaque jour di def affaire yoo xam ne kenn ñu respecté kenn. Dañoo manqué de respect. Au lieu manqué de respect boobu ñu xeex pour mu dañ, mais dañoo gën a ñàkkal suñu bopp fayda, ñu gën ñoo manqué de respect nag. Loolu mooy problème bi. Tubaab bu tukki naan la non, Afrique kañ boo fa demee, boo amee problème, génneel xaalis joxe batch, xaalis ngay joxe rek ñu bàyyi la. Loolu mooy seen wax. Europe doo fi ñëw jox kenn xaalis, nekk ci problème jox kenn xaalis génn ci, amul. Mais ñoom dañ ne booy dem Afrique laa ne li ma leen du caaxaan de, tubaab bi boo koy wax ah, nee nañ Afrique moom amul problème, boo amee kii génneel xaalis rek joxe. Ñi la koy waxee, billaahi wallaahi, réputation bi dañu am. Leen bëgg dëgg de, réputation bi leen am. Moo tax tur si ñëw foofu sax dañuy xeeb, da nga leen di gis sax seet leen baax li ma leen wax. Maa leen wax lu yéeme loo xam ne nii, xam naa ku mësul génn ci dëkk bi di nga naan man waxul dof laa wax, waaye merci, jërëjëf. Yal na leen Yàlla génnee benn xool li nekk ci mbedd mi, di ngeen xool ban on est en retard à quel point. Rëy làmmiñ, mënu duul, soxor, loo wax ñu ne xam nañ ko. Sénégal boo ko joxoon léegi avion mën na ko réparer. Barke Seexul Xadim, fit la ñu am. Lu gars yi def ñu ne ñun mën nañ ko, te ñun dama ne écrou, xam nga écrou mënuñu ko defar. Écrou vélo sax waxuma ko, écrou laa la wax, écrou amul benn usine buy defar ay écrou Sénégal, amul. Non mais lu ñëw rek xam nañ ko, lu ñëw xam nañ ko. Xam fan nga koy xamee? Da ngay xool ci portable. Ñun defaruñu portable, ñun ñoo mujjee jot portable Afrique. Film bu génnee ci àdduna bi sax ñoo koy mujjee jot. Ñun on est les poubelles du monde. Portable, gis ngeen portable, ñoo ci gën a xër sax tubaab yi, te defaruñ ko. Xamuñu ñan ñoo ko yor, xamuñu réseau fu mu ne. Ñoo ci gën, ñoo ko gën a soxla tubaab yi. Internet bi nu neex lañ ñuy manipuler tubaab, nu neex. Xam nañ ne alal rek lañ gëm, gëmuñu dara. Ñun gëmuñu religion, gëmuñu lenn, alal lañ gëm, alal lañ gëm. Moo tax bu ñu bëggee dugg Afrique, ñu def fa ay attentat, ay coup d'état, day yomb. Africain mooy traître ci boppam, ci moroomu africain am. Europe doo gis ku coup d'état Europe moo dañ ko gis yéen. Wax leen ma ñaata coup d'état ngeen gis Afrique, ñaata yoon? Non, gis nga ñun li ñu téye Baye Fall booy ñu wax ci mooy suñu jukko, nan ko wax te dee.
Jaay sama gars yi, waaw, Madiambal Diagne laa xool léegi quoi, mu naan non, Diomaye bi muy dem France Saint-Phil mi ngi sol costume, xam nga bleu blanc, xam nga bleu blanc rouge, c'est pour faire les yeux doux, xam nga rek à Macron pour mu dimbali ko, aider ko quoi, tu vois. Parce que saa yi Madiambal li nga xam ne lu mën a ah tey jii yow koo bëgg a def les yeux rouges, est-ce que nga ngay sol ay bleu blanc rouge, kooku est-ce que dina dàq armée française yi? Diomaye su fekkoon dafa am lu mu bëgg ci France, est-ce que dina dàq base française yi ni leen ñibbi leen? Non, loolu c'est contradictoire, loolu amul benn sens, benn sens. Parce que tey jii pour man kay tey moom soo bëggee dara ci France kay da ngay gën a renforcer doole France biir Sénégal. Mais dama la ñun suñu politique xam nga lan la, àndu nawle. Sonko bu demee si Erdogan la koy wax àndu nawle, gagnant gagnant, xoolal defal lii, ñun mën nga ñu defal lii, ñu defal la lii. Bu demee Japon noonu, France tamit bu ñu demee waxu mosuñu wax dañuy dàq France, li Sonko waxoon mosuñu wax dañuy dàq France, mais on va renégocier les contrats, tu vois. Mënuñu moom suuf si, moom jiwu ji, moom ñi koy bay nga indi ak non ñu moom suuf si, moom ñi koy bay, ah moom matériel bi, yow indi jiwu kese, te bu ñu bayee ba pare nga ne yaa ñuy ëppale. Sonko ne déedéet, dañu koy renégocier contrat yi. Maanaam tey ji comme que ñun ñoo moom suuf si, moom main d'œuvre bi, même machine, yow jiw bi rek nga indi, bu ñu bayee ba pare nag ñoo jël 70 %, ngeen jël 30 %. Mais doo indi jiwu kese bëgg jël 70 %, ñun ñu jël 30 %. Renégocier les contrats, loolu la ñuy wax. Donc saa yi ñun ànd na la ñuy ànd léegi, ay gor lañ, demuñu pour yelwaan naan nii déedéet, mën nga ma defal, ma mën la defal, loolu la ma jëmbal.
Parce que yéen a ko doon wax te yaakaar naa ne nit ki nañ la ko republier aussi. Damaa yaakaar ne képp koo xam ne rek dafa am ci lenn loo nekkoon loo xam ne newoon nga ne am nga ci ay preuves yu palpable. Ñun de bu ñu laajee ay vidéo yoo xam tey ay nit ñu ngi doon def ay ñaawteef, ay nervi ñu ngi doon ànd ak ay policiers, bu fekkee ne ay vidéo kese la, mën nañoo génne vidéo ñu teg ko ci kaw taabal bi. Mais est-ce que yéen ñi di wax nii, est-ce que yéen tey wan am ngeen lu ngeen génnee fii nii tey exemple pour war nekk carrément la ngeen doon jiiñ nit ñi démb ak barki démb, ndax dëgg la wala dëgg? Du ngeen ko def. Sénégal nag moo bëri ay naafeq. Am naa incha Allah bu baax a baax. Sénégal moo bëri ay naafeq, bëri ay nit ñoo xam ne dañuy wax lu leen leerul. Mais heureusement ba nous les patriotes, lépp lu ñu waxoon rek tey bu ñu ko laajee tey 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 ñu dellu si waat ci. Yéen waa APR du ngeen am sax gàcce, barki Seydina Muhammad. Gàcce non du leen rey. Li tax gàcce du leen rey mooy barki démb dama leen a gis ngeen daw tafu ci benn combat. Dañuy commencé foofu ñu ñëw, muy waa ji nga xam ne dañ ko révoqué ci mairie, ngeen daw ngeen tafu ji ci combat boobu noonu, parce que xamu leen fu ngeen di taxaw. Da ngeen di talaxu rek di làmbatu di dem di ñëw. Bu ngeen làmbatoo fii mu baax, ngeen ne non non baax na. Mais heureusement ba nous, heureusement pour nous, mais malheureusement pour vous, képp ku ngeen jege teg ko loxo tey instant mooy lonk na. Man boog dama part personnel, bu ma fi nekkul leader ba gis leen ngeen daw wutal si ma, barki Cheikhou Tidiane ma bàyyi te xam ne man defet moo may rey. Yéen ku ngeen jege mu yàqu parce que mosu leen ne nekk ci dëgg moo tax. J'ai vu nag tey li ma jaaxal mooy ku ngeen daw tafu ji mu yàqule, parce que yéen àndu leen ak Yàlla quoi. Lan ngeen àndal? Seytaan ngeen àndal. Xoolu jëkkëram si naa la baax a baax, seytaan ngeen àndal. J'ai vu nag certains patriotes yoo xam ne dañuy essayer fekk la ci benn lancé boo nekk, ñuy jéem a tourner le débat pour dem ci affaire soit disant que xam nga débat bi dañ ko war a yóbbee ci côté bi parce que c'est plus important, c'est plus nangam sangam. Yéen mënu leen politique pas, yéen mënu leen politique, c'est ça votre problème. Vous ces patriotes là, xamu leen nu ngeen di politiquer, vous ne maîtrisez pas la politique, xamu leen ko. Dem leen jàng ji politique. Ñun jànguñ ko de, mais xam nañ leen stratégie la ñuy utiliser pour xool sénégalais fan lañ leen di orienter ak lan lañ leen di mën a dugalee seen bopp yi. Parce que gis nga affaire technocrate, loolu moo révolu, moo nekk loo xam ne dañ ko war a dindi ñu teg ko nee. Xam nga instant lan lañ war a taxawal? Dañoo war a taxal dëgg joo xam ne tey instant nii moom mooy defar Sénégal, conforme avec nos réalités, conforme avec nos réalités, mais pas de monter de l'importance ou bien de taxaw fii gars yi jéem a ñoddi ay wuy ma delloo si wàll leen, ngeen delloo seen xel yi, xam ne nit ñi dégluwuñ leen. Li may wax nag dama ko maîtriser, sax am lu tax ma koy wax. Débat contradictoire avec des apéristes soi-disant dañoo am xam-xam entre guillemets, des intellectuels de deux balles, toog noonu nañu expliquer, nañu waxtaan ci xam-xam non nang wuy ma ban xam-xam ngeen waxtaan ak ñoom. Bu fekkoon ne xam-xam kese la, kon Sénégal dépassé na fii. Xam-xam bi ngeen jàpp ne yéen moom mooy xam-xam, xam-xam bi ngeen jàppee ci tubaab yi, jël tubaab yi jox leen ko, kuluwee leen ci benn affaire, jël seen bopp yi tey instant ni tënk leen comme des esclaves, des intellectuels esclaves dañ leen téye, am ci benn ruq buñ leen téye pour bàyyi leen fa ngeen di intellectuel lu moo tax fi ngeen nekk di ngeen fa nekk, barki Seydina Mohamed. Parce que sénégalais yi fi ngeen toll yéen dañ ko dépassé bu yàgg a yàgg yàgg yàgg. Sénégalais yi ñu ngi ci débat bu terre à terre bii defar Sénégal. Sénégalais ci loolu lañ nekk. Ñun dañ ko bañ ba loi, droit, constitution, lépp loo xam ne rek dañ koo am, ñun dañ ko jéggaani te conformé wul ak suñuy réalité ñun. Muy code de la famille bi nga xam ne moom la ñu emprunté ci tubaab bi indi ko, quelque moo ci nekk loo xam ne xaw naa niroo ak li nga xam ne moom mooy réalité sénégalaise. Benn. Deuxièmement mooy article yi ñuy indi, loi yi ñuy indi, yeneen ak yeneen yi ñu def, constitution bi ni ñu ko tëggee, lépp ñu def tey instant ni conformé wul avec suñu religion, conformé wul avec lan, avec li nga xam ne moom moo nekk suñuy réalité dëkk, suñu culture dëkk. Moo tax may leen yéen da ngeen a war dem jàng jiwaat, te jàng bi ngeen di jàngiwaat du ngeen toog ci classe di toog di jàng ay teg ay papier ci classe ci kaw taal bi di bind, ñu leen di defal ay examen nangam de. Xel la da nga koy wuti ji mu ñëw nga def ay analyse, xam ne xakaama lii mooy xam-xam. Mais li ngeen def récitation la tudd, li ngeen def récitation la tudd. Nañ leen indi les faits réels li nga xam te instant moom la fi Macky Sall defoon tey instant mu toll nii, dette cachée bi nga xam ne moom la ñu indi tey, FMI tey wax ci li mu ci wax. Ana benn Pape Malick Ndour boo xamante instant dafa taxawoon di wax ne carrément instant mi toll nii moom mooy l'expert hors pair, l'expert économique hors pair bi nga xam ne moom Sénégal moo fi ëpp xam-xam.
Moo fi ëpp xam-xam ba moom tey gouvernement bi buñ toogee ñoom entre les kàngam xool li nga xam ne mooy économie Sénégal fi mu toll ak yàqu-yàqu bi ci économie bi fi mu toll, ñu waxtaan ci ñoom ñëpp toogandoo waxtaan ci benn. Pape Malick Ndour nee na moom mooy génn daf leen di weddi. Mais nag ñu ngi lay xaar li nga doon wax ci rapport yi, waxaat ko na nga ko doon waxee. Bu boobaa dinañ la laaj preuve, Pape Malick Ndour, bu boobaa di nga ko génne. Fii laay xamee ndax yow góor Yàlla nga wala nit koo xam ne tey instant nii am nga fitu tey taxaw tey instant nii yow da ngay dëggal Sénégal, wala yow yaay ki nga xam ne yaay téye APR en main, parce que yow imbécile nga ba pare da ngaa réew yow ak ñi nga àndal, parce que yabaate ak réew mënul weesu. Yow tey instant nii nga ñëw yàq bokk ci ñi yàq dëkk bi, ji ñoom suñu frère bii tey instant ay force occulte ak force spéciale lu ngeen jiñ leen ko te amul leen ci benn preuve, te bi ngeen fiy jógee tamit tege leen ci loxo sénégalais yi lenn lu leer. Jël ay force occulte, ay force spéciale, ay terro génnee leen ci biti, ne leen dem leen, ñun ñoo leen jàppoon mais bàyyiwaat nañ leen. Naka ngay jàppee def katu ñaawteef koo xam te instant toll ni moom tey xalaatam mooy nu muy def ba nërmeelal dëkk, nga koy bàyyi muy génn di dox ay soxlaam? Damay laajte loolu nan la ko nit mënee? Justice boobu nga xam ne moom lañ yóbbuloon dossier yooyu noonu tey, justice boobu noonu tey instant nii naka lay xoolee ñi nga xam te instant nii kii ñàkk bakkanam nii ak yeneen patriotes yi nga xam te instant nii am na yu ñu leen jiiñoon, ay ñoom Ndongo Diop, ay ñoom Mama Ami Dia, ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam tey instant ñoo téye li nga xam ne moom mooy constitution wu dëkk bi. Ñoom tey instant nii ñoom ñoo nekk ñoo xam tey ñoom ñooy doxal dëkk bi. Merci Souci. Kon tey instant nii ñooñu naka ngeen leen di xoolee? Moonte ñoo nekk fële ci Assemblée nationale de, moonte ñoo nekk primature de, moonte ñoo nekk tey instant ci direction yi de, moonte ñoo nekk présidence de. Ñi ngeen doon jiiñ ay force occulte, ay dañoo bëgg a taal réew mi. Xanaa nag instant bi toll nii yor nañ armée, yor nañ gendarmerie, yor nañ police, yor nañ lépp, yor nañ justice, yor nañ lépp. Xanaa bu leen neexoon tey instant bi kon ñu taal réew mi. Damay laajte, ay naa fekk ngeen te daa bari ay sénégalais yoo xam ne ay naa fekk lañ. Je vous le dis à vive voix, parce que bëggu leen Sénégal, ay imbécile ñoo bëri Sénégal, surtout la ñenn ci jeunesse bi. Yéen moom dama leen a yërëm moom, yéen damaa am ci yéen yërmande, picc laa am ci yéen. Xam nga dama am picc ci yéen parce que fu seen morom yi taxawee porte leur couille wane ne que carrément ñun ay góor lañ, dañuy lijjanti dëkk bi. Yéen boobu yéen a ngi toogoon seen peggu nday yi, ñu naan leen dina bu leen génn de ngeen toog naan man kay bàyyi kenn du ma rey, man moom bàyyi mooy loolu. Tapet rek moo leen jàppoon, tapet ak ñàkk bëgg dëkk bee leen sonal ak ay doon ay complexé. Te yéen fi toog tey instant parce que ay markatu taan ngeen woon démb. Mais heureusement bu ñun lañ doon xeex démb moom mooy am tey, moom mooy nekk liy xew tey. Lañ leen wax démb moom ngeen di gis nii. Ousmane Sonko yàgg na leen wax ne ay sàcc ngeen de, yàgg na leen wax ne ay bandi ngeen de, ay defkatu ñaawteef ngeen de, yàgg na leen wax ne ay sàcc ngeen, kenn gëmu ko. Kilifa yi ci gën a bari taxaw naan kii dafa yàq réew mi rek, moom bëggul jàmm, nitu fitna la. Ousmane Sonko lu ne wax nañ ko, nitu fitna la, nangam la, patriote yi dañoo bëgg fitna, non nangam. Ba ñi nga xam ne sax politique ñoru leen woon sax, ñoom tey dañoo demoon ba mere ñu, mais xamuñu lu ñuy wax fan la tolloon, xamuñu woon fii li ñuy wax fan la tolloon. Mais tey mi ngi di am benn dette boo xam ne tey sant ni yëguñu tinuñu, suñ yoon nekku ci. Ay nit a toog ci gi nguur gi dem lebi ji bor boobu noonu ba pare wëlbatiku bëgg ñun sénégalais ñu fay ko. Ñun ñi nga xam ne ñooy dem di liggéey, nekk Sénégal liggéey, am suñu fiche de paie, ñun lañ koy dagg ay impôt dem di ko fay ji ay bor, jël suñu ressources yi nga xam tey mënoon na servir à ce que tey njàng mi baax, magistrat yi mën a fayeeku salaire bu baax, policiers yi mën a fayeeku salaire bu baax, gendarme yi mën a fayeeku salaire bu baax, ñi yor suñu sécurité ñoom ñëpp, armée beeg ñëpp mën a fayeeku ay salaire bu baax, njàng mi enseignants yi mën a tey yor ay salaire bu baax ba am assise mën a toog seen kër jàngal xale yi ci dal, ak ñi nga xam ñoom ñooy médecins yi ñu mën a am des salaires yu cool ba pare ñu loger leen, ñu nekk seen jàmm ba mën a faj ñun ñu correctement. Ñooñu mënuñ ko am parce que lan? Parce que ay imbécile ñoo jiite woon dëkk bi. Loolu ngeen di bañ a dégg te di ngeen ko dégg. Loolu ngeen di bañ a dégg te di ngeen ko dégg. Waaw, ma woon la. Loolu ngeen di bañ a dégg te di ngeen ko dégg. Des imbéciles heureux, des soi-disant intellectuels yoo xam ne nee nañ woon yoo yaay ñoom ñu ëpp xam-xam Sénégal, parce que nee nañ ñu ëpp xam-xam Sénégal. Ñoom lañu dénkoon Sénégal, fan lañ yóbbee Sénégal? Bor boo xam ne ñun ñoo koy fay te lebuñ ko, ñun fekkewu fi ñuy lebe, bañ ko lebee ba pare ñëwuñ dugal ko suñuy gafa. Ñun ba ñu ñëwee tey defaluñ ci lenn loo xam ne tey instant dinañ gis ne kat bor bañ leboon ci lii lañ ko def te mi ngi rentable, mi ngi indil Sénégal loo xam te instant Sénégal mosu ko am. Déedéet, mais ay dette cachée lañ lay wax. Dette cachée moom mooy lan?
Bor boo xam ne dañ ko nëbboon, ñun yëguñ, ñun Sénégalais yi ko war a fay. Comme tey instant ni yow mii xale rek nga dem sa kër toog, sa papa am benn ci boutique ba am fa kaye, sa papa am kaye ci boutique ba. Explication bu très terre à terre laa wax ci dette cachée. Comme yéen tey instant ni man sama papa am ca boutique ba benn kaye, sama papa yónniw ma mois boobu mu ne jëlul dara, man ma dem ca boutique ba man di jël ci sama turu papa, ba dem ba weer bi dee, ba weer bi dee, jàllo bi woo sama papa, wala tey ba borom boutique bi woo sama papa, wala tey instant borom restaurant bi woo sama papa ne ko ah yow kat am nga fi bor nangam. Sama papa ne ko bor nangam, bor lu mu doon? Ah sa doom bi fi nekkoon de moom moo ñëw jël xaalis bii nii, ñaata la? Mu ne ko temps la, te paa bi moo war a fay par la force. Léegi est-ce que paa bi il est obligé que moom mu fay bor bi, wala man mi nga xam ne may doomam gis na ma man maay fay bor bi wala bu ma ko fay? Te xaalis ba ma fa jël kenn xamul fan laa ko def, te am na lu bari loo xam ne maa ngi ko téye mais am kenn xamul fu ma ko def. Sama papa nan la war a def tey pour bor boobu noonu ñu fay ko? Question laa leen posé de, damaa bëgg ngeen répondre pour wan leen dette cachée bi ni mel. Gars yi ñu tapoté s'il vous plaît, pour ma wan leen dette cachée bi nu mel. Benn Pape Malick Ndour yoo yaay chaque jour bu gouvernement bi, du ma ne sax gouvernement bi, bu corps de contrôle yi génnee teg benn rapport sur la table, teg benn rapport ci table bi.
Ba ngoon fu na fi ñu ub fi seen làmmiñ fu lu ne ñu nettali ko, ñoo fa bari. Li moo tax tubaab bi raw ñu, li moo tax tubaab bi dañu respecté manque, mais dañoo indiscipliné. Ma ne la dañoo indiscipliné, amuñu discipline. Génn leen, boo leen génnee ci ngay xam ne ñun amuñu discipline. Maa leen wax lu yéeme. Gis nga tubaab yi ngeen xas nii ay yéefar lañu, ay barke Sëriñ Bamba Mbàkke ñoo leen gën a jege ajana fuuf, ñoo leen gën a jege ajana fuuf laa wax, fuuf. Li Yàlla santaane ñu ngi koy def. Yàlla ay jëfam la bëgg ñu def ko, mais pas wax ju bari. Sénégal foo tollu dégg allahu akbar allahu akbar ashadu an laa ilaha illallah, nga ne 90% jullit ñu ngi nii taxaw, du dëgg, ay duul la. Boo demoon gas armée yi la nga fay génne ci liggéey moo ëpp ay néew yuñ fa sul. Kon ay duuli kese la. Li moo tax Yàlla bañu jël lu baax yépp jox ko tubaab yi. Moo tax tey may waxtaan ci jikko. Bu suñu jikko baaxoon lu tubaab yi am ñun ñaar lañ ci am. Jikko ju bon a tax Yàlla bañu leen jël lu baax yi jox ko tubaab yi, parce que ñoom ñooy def lu baax, ñun duñu def lu baax mukk. Parce que bu ñu ko doon def duñu liggéeyante, duñu gëm Yàlla ba pare di liggéeyante. Nañ ko ne di nax suñu bopp comme d'habitude rek. Ñun Sénégal nañ ko ne di nax suñu bopp rek. Dégg nga lu ñuy wax jëlaat waaw suñu buur yi, suñu dag yi, suñu kat yëpp yëpp c'est des conneries, c'est des foutaises. On est en 2025. Sénégal ñenn na fa def lu baax ba te du fa dañ ba ilaa mi diine muy suñu kilifa diine yi. À part ñoom amul keneen koo xam ne ni man yow man teg naa la bët wala sa histoire xam naa ko, ça m'intéresse pas. Ay duuli kese la. Li fi ñoom Serigne Touba, Alaaji Malick Sy, ñoom bàyyi laa liñ fi teg loolu wóor, te loolu moo ñu boole nii ba léegi, moo tax ñu am jàmm ak salaam suñu biir. Ñooñu rek ñoo fa teg lu wóor ci kër àdduna, amul keneen. Yàlla daf ñoo bëgg a baaxal, moo tax mu xoolal mu bàyyi dëkk yëpp wàcceel ñu ay Serigne Touba, wàcceel ñu ñëpp. Léegi imagine Sénégal bu fa Serigne Touba wàccul woon, Alaaji Malick Sy wàccu foon ak suñu jikko ju ñu yor, non kon ay guerre civile ngay dégg tous les jours. Ndax duulkat yi rek moo tax guerre civile am Sénégal. Li fa nekk ci ay duulkat moo bari, ay fenkat, ay fumiste, ay rambaaj, ay markatu taat moo bari. Tubaab kenn fii kenn du martaatu kenn, fii xamuñu ko sax, fii xamuñu ko. Boo fi ñëwee sa jikko day changé. Sénégal ngay nekk doon fumiste, doon duulkat, di dugg ci ay projet yoo xam ne ay duul kese la. Ñu nga boo fa génne yëpp da nga koy fàtte, parce que fii ñu nekk ni ça n'existe pas. Lépp dafa nekk ci yoon, dañ koy signé kayit, dafa am contrat, dafa am lii, booy def virement ci banque bi lay jaar, day am traçabilité. Fii looloo fi nekk, looloo fi ne. Habitude salte yooyu Sénégal la nekk, di dóorante, di fen, di leb, di duul, di ñëw abal ma lii, boo ma abalee waaye kii laa yóbbante xaalis mu dóor ma. Si lañ dëkk chaque jour, chaque jour ci lañ dëkk. Ñu ne ay ñun ay jullit lañu, duuli kese, fen kese, këpp këppal leen ba seen jëy yi am ay koor laa la wax nii. Boo leen dee Yàlla dajale ñu ñëpp noq leen safara ndax seen jikkoy bon.
Barke Seexul Xadim, li ma leen wax du caaxaan. Seen julli yu bari laa la wax biir Sénégal pour astafurlaa la. Du gëm, gëmu leen Yàlla de, gëm dañ koo gëmul laa la wax, gëmuñu ko. Ay duuli kese la. Man maa ko wax man. Ku ma naqari nga jaar nday ci beneen live laa la wax. Dama ne julli ju bari ji yépp astafurlaa la, du gëm Yàlla. Yàlla buñ ko gëmoon mu def ci ñun résultat. Li mu jox tubaab bi la ñuy jox. Ñoo gën a pauvre ndeyam ci kaw suuf laa lay wax nii. Yor gaz, yor zircon, yor lépp, ba pare di yalwaan ndeyam teg ci. Jikko yee baaxul, suñu jikkoo bon, jikkoy soxor, miskin, mën a duul, mën a laqatu laqatu ci gannaaw islam, Yàlla, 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 ay duuli kese la. Bàyyi leen fen, bàyyi leen duul, bàyyi leen bon ni dootu ci dugal Yàlla. Yàlla baax rek. Da ngeen di xëy chaque jour di yàq daram, di duul ci turam, teewul mu leen may santé. Ngeen nekk ci kaw suuf, yéen ay badoole ngeen. Ah, xala Yàlla, xala Rasulullah, bismillahi rahmaani rahim. Booy dee Yàlla di waay yow, waay yow, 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 booy dee Yàlla di barbecue sa ndey laa la wax ni. Barki maam Serap Fall, ngeen baal ma. Doomaraam yi xëy saxal sikkim di kii, fekk yéen ngi tëddee xale yi. Barke Seexul Xadim, tëddee xale yi rek, tëddee booy yi rek lañ fa. Billahi, moo tax Yàlla sunu borom yawmal xiyaam dina metti de. Barke Seexul Xadim dina, billahi wallahi, yéen a ngi topp ñu bëri ñoo xam ne nii boo leen xamul lu ñuy def dëgg, yéen ñii leen di topp sax yéen a leen gën, yéen a leen di jiitu àjjana. Barke Seexul Xadim, parce que xamu leen lu ñuy def. Yéen vous êtes même pas, yéen vous rendez même pas compte. Faire semblant nii d'être gentil, d'être le mara, d'être am xam-xam, théâtre la. Ku def théâtre di nga xam ne may wax lan la. Ku def théâtre di nga xam ne Sénégal théâtre rek la ñuy jouer, y a rien de vrai. Boo bëggee gis lu vrai da ngay génn ci biti. Buñ la tegalee këyit rek déjà ngay xam ne lii lu vrai la. Ñoom amul lu ñuy def fii te signé woo ma signé. Sénégal waxal ma wax la, du benn fii signé ma signé la. Sénégal waxal ma wax la. Moo tax dóor gi mel ni tulleeg màlle. Rien n'est signé, rien. Nit ñi dañuy wax léegi maçon sax da nga koy jox sa kër, maçon da nga koy jox sa kër, jox ko mu ne mu dóor la dox dem yoonam. Fii maçon sañoo koo jox xaalis mu dóor la dem yoonam, parce que da ngeen ko signé. Kayit boobu ngeen signé mun nga yóbbu ci yoon. Sénégal lan nga yóbbu ci yoon bu la maçon dóoree? Lan nga yóbbu ci yoon? Dara. Parce que signé wu leen kayit, signé wu leen dara. On n'est pas sérieux, rien n'est sérieux. Rien n'est sérieux, on n'est pas sérieux. On peut pas nous prendre pour des gens sérieux, c'est pas possible, parce qu'on fait pas du sérieux. Ay duuli kese la. Ku nekk nga jaay daraja, nii laa mel ak gis ngeen li ma am ak sama kii ak kërëb kërëb sama waay jàppal bàyyi la. Góor Yàlla, dama ne cas bi ñu nekk nii laa wax. Su fekkee dañoo ñun suñu fin de mois dañ koy am chaque jour. Man laa wax de, man waxuma kenn de, man sama fin de mois laa wax chaque jour. Bu yemoon ci man, kenn du ma ëpp immeuble Sénégal. Man ak samay moroom ak kenn nekk du xam ngeen ñaata dañuy fay ko, du xam ngeen ko. Dama ne suñu xaalis laa wax, sama xaalis man bu yemoon ci man laa ba mu nekkee Europe ba léegi laa wax, sama xaalis bu yemoon ci man kenn du ma ëpp immeuble. Kenn amul fin de mois bu ñuy luppe Sénégal te du ñu ne xaalis boobu bu desoon ci ñun nga defe ne on serait pauvre. Moo tax ma neen gars yi, yéen ñi nekk Europe, waa Sénégal bu leen sax déglu ay tabaxul kër ak ay defarul xolal, dañoo bëgg a xam ci lan ngeen nekk te ay baadoo la lañu, ay baadoo la dëgg. Mosuñu leen yónnee xaalis, mosuñu leen yónnee ñaari dërëm. Yow mii di leen tane sax di leen dimbali, ñu ngi xool lan nga am ak lan nga amul. Dégg nga de, xam nga lan ngay war a nangul kuy toog Sénégal leen xas ndax am nga kër ak am nga kër, te moom yorul sarab ndayam. Moom di wax yow ci kër famille la nekk, ñu koy jox muy lekk, di ko jox muy naan, muy am réseau, ñaari dërëm génn ci posam. Yow nga bàyyi nday bàyyi bàyyi di yeewu moins 5 moins 10. Yow tu dois des explications à ces connards là. Est-ce que yow am nga explication boo war a jox tous ces bâtards là qui sont là-bas? Non, boo amee fulla doo leen ko jox. Sénégal la dàq xaste te li muy xaste yoru ci ñaari dërëm, yoru ci duul laa la wax ne Sénégal bu la xasee rek lam lay xasee yoru ko. Barki Seexul Xadim, seetlu leen baax lu ma la wax. Man da ngay nekk milliardaire kañ man maa xas ci waxu kër, ci waxu affaire ma déglu la. Waaye yow yoroo duru, yow kër gi ngay wax ni sax pour sa ki nekk kaaw bi tabax ko, bu fa tabaxoon yaa fa njëkk tux yow. Kooku moo lay critiquer. Ñooñu ngeen déglu quoi, yéen ñi ngeen di déglu, ñi nga xam ne chaque weer bu dee ngeen yónnee leen xaalis, li ngeen waroon yor yëpp jëndee ko kër, soloo ko, lekkee ko, naanee ko, jëndee ko oto yu baax, moom ngeen yóbbante Sénégal. Ñoo ñool ne xas, ñooñu ñool ne xas, yéen ngeen koy nangu. Te ñooñu noonu ñoo tax ñun ñu pauvre. Ñun bu ñu wax dañoo pauvre Europe, ñoom la.
On gagne 1 million 800 ba 2 millions, 1 million 500 minimum moom la ñuy gagné. Boo ko doon compter ci CFA, kon ñun pauvre ñu, pauvre ñu. Mënuñoo nekk fi di yónnee pendant des années lu ñu war a lekk, lu ñu war a naan, fu ñu war a tëdd, ñu jël xaalis boobu yónnee leen ko ba pare waa Sénégal wëlbatiku du ñu xas. Cott ndey, nee naa la ñun gis nga ñun dañoo am problème mu jikko. Yow nan ngay toogee Sénégal, diw dem na Europe, gis nga de lu tax tabaxul kër, mais yow mi koy wax, yow miy toog Sénégal, yow di wax naan diw dem na Europe rek dem, mais yow loo def yow? Loolu bu ko nit di wax dañ koy laaj na ko d'accord, ok, yow diw boobu nga wax mu ngi Europe, mu ne nga ne ko yow mi nekk fi Sénégal, yow ana lan nga tabax, lan nga def? Man question boobu rek laa leen laaj. Ah, yéen ñiy toog Sénégal di xas ñi nekk ci kaw, dama leen laaj yéen ñi fa nekk, yéen lan ngeen am ak lan ngeen def, lan ngeen def, loolu la am, wax leen moo ko rek ba ngeen teg bët waa kaw. Laaj naa leen ko balaa ngeen laaj ñun ndax am nga kër, ndax est-ce que yow tabax nga kër? Non, su ma demoon Europe, ah gars bi nu mu def man nu ma ko def. Doo mës a dem Europe, doo parce que da ngaa xamul nu mu demee. Sa xam-xam Sénégal la yem. Sénégal seen bindu kër ak seen koñ, foofu la sa xam-xam yem. Sa xam-xam foofu la yem, na fa yem. Ba pare na mën a werante buy bëgg a dee te mus leen génn seen koñ, mus leen génn seen quartier. Lu waaye wax ci monde bi xam ngeen ko. Trop fort. Ça c'est le Sénégal, ça c'est les Sénégalais. Demuñu dikkuñu. Boo noonu Angleterre ñu ne ñoo la ko gën a xam, nga ne Allemagne ñu ne ñoo la gën a xam, loo wax ñu ne ñoo la gën a xam. Te nee naa la écrou defaruñ ko, écrou vélo, écrou defaruñ ko.
Demee jël te bu ñu waxee dëgg ñu ne ñu noonu du ngeen ko fi waxee, bu ñu waxee dëgg ñu ne ñu noonu du ngeen ko fi waxee. Kii anamu tey jeexul, lan lañ ko fi jiñoon? Force spéciale. Man damay seetaan film, man damay toog di seetaan yenn film yi di gis force spéciale yi ni ñuy mel. Yéen a ngi seetaan film yi, yéen a ngi seetaan film yi fi ñuy waxee ne kay dañuy def benn opération, waa force spéciale yi jóg nañ nangam sangam, force spéciale yi nekk ci politique yi nekk ci kii américain. Yéen a ngi koy gis, yéen a ngi seetaan film yooyu, film enquête yeeg yooyu noonu, ak film yi nga xam ne dafay am yenn genre mafia yi ñu ne force spéciale yi la ñuy yebal. Gis ngeen force spéciale yi, gis ngeen ni force spéciale di mel, gis ngeen ko wala gis leen? Question laa leen posé, nee na ma waaw wala déet, oui ou non rek. Bu fekkee ndax bu ngeen di seetaan film ñi ñuy tuddee leen force spéciale, ndax yéen leen di gis, yéen leen di gis wala gisu leen leen? Loolu ñuy tuddee force spéciale moom lañ tuddee woon Zaharia, moom lañ tuddee woon ay Ousmane Sonko, ay Mama Amidia. Avec ça ñu ne léegi nag toll nañ ba moment bi am ñu fi nekk di jéem di defar ay soi-disant opposants de deux balles yi fi nekkoon tey samte ni yàq dëkk bi, ñoom ñooy wëlbatiku naan dañuy jaamaarloo ak ñii. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, avec tout le respect que je vous dois, c'est vraiment low, c'est vraiment low. D'accord ma ñu ne dañu ubbi enquête ci nangam, d'accord ma ko de, parce que man tax d'accord ma ko, parce que dinañ may atu ñenn ñi nga xam ne ay def ko ñaaw def leen ñu mën a jëlaale seen bagage ñu daw. Discrètement lañ koy defee, te yaakaar naa ne yéen a ngi ci kawam. Loolu laa jàpp man. Du ma leen exiger, du ma leen wax ne leen par force da ngeen ko def, du ma leen teg benn pression et c'est que c'est-à-dire parce que li fi xewoon dafa doy waar trop, li fi xewoon dafa doy waar trop, du lu simple, du loo xam ne dañ koy ñëw régler ko ci ay 1 an 2 ans, déedéet, mënut a nekk. Parce que ñii li ñu def moo bari. Macky Sall li mu def ak gouvernement am dafa bari torop torop, toroxal fi ay gor, jàpp fi ay doomu jàmm, tëj leen ci kaso bi, yàq seeni der, rey ay nit, détourner de l'argent, jël deniers publics yi jaay ko tubaab yi, suñu contrat yi ngeen defee ko nu leen neexee. C'est trop, c'est trop. C'est trop. Niñ yàqee dëkk bi dafa ëpp, te ki ko yàq mi ngi tëdd fii Maroc, nekk fa jeegam ak ay doomam. Ñeneen ñi nga xam ñoom la àndaloon ci ñaawteef yooyu, am na ci ñoo xam ne ñu ngi Sénégal fii toog. Dañu leen di ñaan rek Chaque jour bu ngeen xëyee def lu ñu neex, chaque jour bu ngeen xëyee def lu ñu neex, chaque jour bu justice xëyee def leen loo xam te sant ni gis nañ ne lii kat buñ bëggee Sénégal baax ci yu ndaw ndawaan yi lañ ko commencé. Chaque jour bu ñu xëyee gis leen ngeen di liggéey lu am solo ci justice wala ci économie wala ci leneen ak leneen, jënd nañu lu baax teg tempo tempo rek, tempo tempo.
On n'invente rien du tout. Ñoo gën a xam ñëpp portable, ñoo gën a xam ñëpp avion, ñoo gën a xam lépp. On est comme ça ñun. Vous savez bien de quoi je parle. Jël Yàlla mbubboo ko. Xaala Yàlla, xaala Rasulullah, fu na fekk yaa ngi yor kaamil te guddi gu jot yow ay xale ndaw ngay tëddee, ay mineur ngay tëddee, ay mineur ngay tëddee di def lu bon, di lu bon bon bon. Boo xëy solaat sa yére, bàyyi sa sikkim, taka sa jàllabe, yor sa kaamil nag di ñaanal nit ñi, te bu guddi jotee ci lu araam rek ngay dëkk. Looloo fa bari. Lii moo am te lii mooy dëgg. Dañoo am problème mu jikko. Bu tubaab yi tuxu woon Sénégal, Sénégal yëpp ñu toxal leen France, un an laa la wax, un an Sénégal mooy dàq France. Barke Seexul Xaddim, man maa la wax lu mel ni billaahi wallaahi watallaahi. Tubaab yi foo leen mënti yóbbu, xoolal dara nekku fa, ñu def fa dara. Barke Seexul Xaddim, man yaa xam ngeen sax li mu leen wax lan la. Xoolal fii la, ñun problème fii la noo am. Tubaab bi dañu xool ñoom bu ñu ree seen biir, dañu xool ki mën ak ki attan yëf yi, ñu jiital ko, ñëpp topp ci gannaawam ñëpp. Sénégal déjà bu ñu lay fal 60% yi ñoo lay fal, 40 yi dañ laa contre. Ñu ngi lay liggéey ci suuf, woo nañ sëriñ diw, woo nañ sëriñ diw, ñu ngay commencé di takk ñii di xaati ñii di kii, projet ba du dem, ñëpp yàqule. Te muy dëgg. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, lii may wax ni muy dëgg. Nii da lañ mel, nii lañ mel. Bu ñu waree jiital benn nit, c'est pas possible. Même bu ñu demee sax ba ñëpp ne jiital nañ ko, xam ne am na ñaar ak ñett ñu rocceeku dem seeti seen sëriñ dëkk pour wàccee ko. Barke Sëriñ Fallu Mbàkke, lii moo am, lii moo tax demuñu. Wër na Yàlla, dañoo am problème jikko, bon nañu, soxor nañu. Billaahi wallaahi. Exemple laa la jox, naa leen ko, joxati leen ko. Tubaab yi ngeen wax gëmuñ Yàlla, Yàlla ñoom la jox alal, ñoom la jox lu baax. Lu tax on doit se poser cette question là? Question boobu la ñu war a poser. Du leen de waa Arabie Saoudite, waa Makka du ay jullit lañu. Lu tax Yàlla jox leen? Lu tax Yàlla jox leen jikko? Jikko tubaab bi, lu tax Yàlla jox ko jikko? Nit ku ñuul nag, lu tax Yàlla jox ko? Mais jikko, jikko. Yéen imaginer na africain yi bu alors su fekkee ne léegi Afrique am na 80% milliardaires africain, ñu jékki-jékki rek 80% africain yi am milliardaire, kon ñun kenn du wax ko wax ñu rey la. Ñun dañoo bëgg affaire nguur, dañoo bëgg affaire buur quoi, nit ñi topp ñu, xam nga larbin suñu gannaaw quoi. Kon on sera des dictateurs mais puissants, très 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 puissants. Li moo tax Yàlla joxuñu dara, dara dara lañ jox lu weccet rek. Saa yi ñëwee sànni fa weccet bi, nga dégg kalang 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 kalang, mu jël bi nganda yóbbu Europe jox leen ko, ne leen yéen vous êtes sage, doo leen wax da ngeen koy def. Boo leen liggéeyloo seen population, boo leen liggéeyloo nit, bu weer dee, balaa weer dee ngeen fay ko kontam. Bu nit cotisé pour feebar, bu feebaree bu demee ngeen faj ko. Seen dëkk bi set na, te fu set fa lañ mën a wàccee ay xéwal, fa lañ mën a wàccee ay bagages. Dëkk bu set lañ soxla. Li Yàlla santaane yépp tubaab bi def nañ ko. Dëkk bi set na, amante am nañ yërmande seen biir, dama fay yàgg moo tax ma koy wax, respectante nañ seen biir. Lii la Yàlla soxla, moo tax Yàlla yépp jox leen ko. Ñun mu bañu, ñun ñuy xëy chaque jour laa ilaaha illallaah sayyidina Muhammad, du dëgg. Waaw, fii la yem. Moo tax Yàlla jox ñu weccet, jël bu ñu ubbee sunu làmmiñ yi, bisimilah, mu jël quelques weccet teg ko sunu làmmiñ yi, weccet ndax ñu noppi, parce que xam nañ li ñuy wax yépp du dëgg. Pièce lay jël rek, ah bisimilah Rahmaan rahim, mu teg fii ñetti pièce, su ko defee dootoo waxati, léegi nga noppi, parce que Yàlla xam ne lu koy dóor moom nante la. Yaa may dégg? Mu jël billet yi nag léegi jaar ci suuf ne gaa yi ngeen wax ne gëmuñ Yàlla, ñoom laa koy jox, jox leen ko am pa gaa. Moo tax ñuy daw di jël gaal yéeg Di dee ci désert beeg di def lu ne. Nañ ko dem kalaame Yàlla, lu tax Yàlla joxuñu ñu ko loolu, duñ ko kalaame Yàlla ñun. C'est loolu mooy wax ji. Jikko yu bon lañ yor, doonoo baaxut, baaxuñu. Non, sama dëgg laa, soxor, bon, iñaan, soxor, indiscipliné, indiscipliné, discipline dara. Circulation bi, demal ci kaw circulation bi. Billaahi wallahi, oto yi foo dem ci àdduna am na circulation, ñu koy dawal la. Nañ leen xaj borom rek lay nuru. Xaj, xaj, xaj bi nga gis bu yaroo borom moo yaru, xaj bu reewee borom moo reew, xaj borom rek lay nurul. Ñoo amul discipline. Billaahi, li ma la du caaxaan. Jógal Europe nga dem dawali biir Sénégal, dawal, dawal ci, da ngay waaru ci Yàlla. Da nga naan non, c'est pas vrai. Ci nga xam ne ñun nitewuñu. Non, Yàlla rek a tax mooy wax. Man may sénégalais, man lu ma wax Sénégal maa ci jiitu. Ma ne la ñëwal fii Europe nga dawal, nga dellu Sénégal nga dawal, di nga woo keneen na ko Baye Fall kaay jël volant bi, parce que di nga fa rey nit wala ñu rey la. Gauche, droite, xamuñu piéton, xamuñu feu rouge, xamuñu prioritaire, xamuñu rond-point, xamuñu dara dara. Xamuñu ñu xam mooy talibaa ngi nii, bu ñu gisee ruq rek daw nañ ca dugg ci scooter yi. Lu ma casque da ngeen ko fi, casque yi sol casque da ngeen ko fi, ngeen ñoo sol casque Sénégal. Chaque jour ñu gis ay vidéo ñu ngi fi. Gars yi tey lañ mën a gën a bañ a sol casque sax, solatuñ kenn solu casque. Barki de mondial lañ fi bëggoon a reyante ndax loolu, ndax sa sol casque def numéro matricule anam wax jooju fàtte nañ ko ba jàll ci leneen. Ñun ñoo mel noonu ñun, moo tax suñ dara taxawul, suñ dara dëgërul. Billahi wallahi, on n'a pas de suivi. Ñun ñoo dàq sóob ci kër àdduna. Ñun sénégalais ñoo dàq commencé benn affaire, mais duñ ko jeexal mukk, jamais de la vie. Amul continuité, y a rien de wax leen ma lan moo am continuité Dakar, lan la ñu def ba pare continuité ko def ba léegi mu jariñ. Wax leen ma ñaata projet lañ fi def, ñaata affaire lañ fi def. Wax leen ma lan moo continuer, lan dara. Barki Seexul Xadim wax laa lay wax, dara. Problème bi la ñu am, lii moo ñu téye. Ousmane Sonko, bon courage. Bassirou Diomaye Faye, bon courage. Yéen a ngi diriger ñoo xam ne nii, yéen a ngi diriger ñoo xam ne fen, naafeq, feñaa, indiscipliné, ba pare mën a teg bët, ba pare mën a liggéeyante, mën a yàqalante suñu biir. Sénégalais mooy yàqal moroomu sénégalais moom. Ñun ñoo yàqalante suñu biir. Li ma la wax du caaxaan. Tubaab bi jógul fenn yàqal ñu kenn. Ñun suñu biir ñoo am problème mu jikko, ñoo soxor te bon. Ñun ñoo bon, bàyyi nañ ko wax, mooy dëgg. Ñun ñoo soxor te bon laa la wax nii. Problème bi la ñu am, moo tax Yàlla jox ñu weccat, duñu jox dara, duñ ko jox. Am nañ gaz, am nañ lépp. Ñun lu ñuy yor sax tubaab bi yoruñu ko, te tubaab yi ñuy jox ñu lekk. Fall miskin, soyons vrais. Ay duul kese la, duul kese, fen, reewande gu metti ci kaw tali bi, gu metti. Du chauffeur yi, du kenn, ñun la. Ñoo am problème mu discipline. On n'est pas discipliné. Te Yàlla li mu njëkk a santaane mooy discipline, amuñu ko. Moo tax Yàlla jël yu baax yépp dem xool ñi yaru mu jox leen ko ak ñi set. Ñun danoo setul. Suñ dëkk bi tilim na, pënd na, xasaw na. Man maa ko wax, man pënd na, xasaw na, dand na, tilim na, ënn na, ënn for tollu. Man mii maa ko wax man. La naqare na Dakar mel na Paris, la naqare na Dakar mel na Dubaï, la naqare na Dakar mel na New York. Ndax ay nit a defar New York, ay nit a defar Dubaï, ay nit a defar Paris. Sénégal ay nit nekk ñu fa de. Non, non, moo tax mënuñoo defar dara. Moo tax boo leen wax waxu animaux nga leen di wax, comme ay animaux lañ, faut parler la langue animale avec eux. Non, dàq tukki ci kër àdduna. Saa yi leen jëlee avion ñëw fii Europe, gis ay immeuble yu rafet, ay ville yu rafet, ay autoroute yu rafet, ay lampe yu rafet. Boo leen delloo Sénégal nekk ci pënd mi, jéemul di def sax benn effort pour Sénégal mel ni Europe. Mun ngeen fi ñëw vacances de, waaye mun leen fexe liggéey Sénégal ba mu mel ni Europe, mënta nekk. Waaye ñëw fi vacances moom mën ngeen ko. Mais vous essayez pas de transformer le Sénégal. Et chaque jour, vous prenez des avions et des billets, vous allez à l'extérieur, vous voyez développement bi nekk ci dëkk yi. Parce que de laa sunu la laa ñëw sunu président, sunu premier ministre ñu Japon man. Japon këyit, xoolal këyit doo ko for sax ci mbedd mi. Këyit laa la, këyit bu traîner doo ko gis. Dem naa fa. Ñoo gën a set ci monde bi. Ñoo gën a set ci monde bi laa la wax. Japon.
Président dem na fa barki démb Ndiaye, du gis nañ dëkk mel loolu boobu bu ñëwee Sénégal duñ jéem a jël dëkk bi. Macky Sall ñaata yoon lu tukki, xam na nu Europe mel. Lu tax ñoom ñu bàyyi noonu Sénégal quoi, noonu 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 ak pënd beeg affaire yooyu yëpp, ça les dérange pas. Allahu akbar. Non, Ousmane Sonko, bon courage. Billaay, bon courage Baye Fall yaag Bassirou Diomaye Faye. Billaahi, man leen nit ñi xalaat xalaatuma ko. Borom baax, maa leen nuyu baax. Man dama ne ñi ngeen di diriger ñoo dul ay nit, ñoo soxorta bon laa wax, dañoo soxorta bon. Billaay, yaa ngi diriger ay Sénégalais yu mën a yàq sax, ñu mën a yàq laa la ngeen di diriger, ñoo xam ne dañuy nan nanul te nanu ñu dara, seen intérêt rek a leen tax a jóg. C'est jamais commun, c'est toujours personnel, toujours. Moo tax rien n'est suivi au Sénégal, amul benn suivi benn. Man na la démb laa la casque numéro matricule naru fee woon andi coow bu biir Kaolack. Wax jooju fàttewuñu ko tey. Tey la gars yi mën a gën a dawal deux roues sans casque, yor ay takk der yoo xam ne man dama xamul ay statue de la liberté la ñu xawmul lu ñu man daal man damaa jommi Sénégal, damaa jommi. Ñoom ay waxu bâtiment, affaire yoon, affaire tool ak affaire yëpp yëpp dëgg la, mais dafa am lu gën a am importance, mooy les personnes, la discipline. Discipline mooy doxal réew. Discipline la ñu manqué, def leen fa lu leen neex du taxaw. Mën naa leen ko wax, loolu fa def du taxaw, ça va pas durer. Esprit moo yor dëkk, yar ak bëgg sa réew mooy non mais on se met en commun quoi, ñu def benn affaire, buñ ko teree ñëpp ñu bàyyi ko. Man fi ma ne looloo fi nekk, buñ tere benn affaire ñëpp koy baax. Sénégal ngay tere nga dégg naa la waaye moom dafa bàyyi waaye moom war nañoo mën a tere de, moom mooy kan yow lii war na bar du xam ngeen li may wax loolu la, mooy suñu jukko nii lañ mel. Jukko ju bon lañ yor, ju bono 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 bon, soxor bay bëgg a dee. Billaahi, li moo ñu tere dem du lenn. Nañ wax fii metti mooy jukko yii. Sëriñ si yéen ñii Yàlla may xam-xam, ku ñëw ci yéen pour yàq doomu jàmbur ngeen bañ bañ ngeen. Ñi yàqu Sénégal ñoo bari. Xam nga ndax Sénégal toll fi, yéen laay waxal, yéen ñii nga xam ne yéen la Yàlla may xam-xam. Xam nga tax Sénégal toll fi, ñi waroon na toog seen place ñëpp lañ leen fa jëlee. Te ci yéen ñi ñëw borom xam-xam pour ngeen jëlee fa ay nit ñu baax. Bu leen kenn naxati, bu leen kenn naxati. Bu nit ñi ñëw rek ñu defar leen ma nii diw, laaj leen diw googu kan la, kan mooy cosaanoo, fu mu jógee balaa ngeen di def dara. Fall, bu leen Yàlla may xam-xam, ñaanal leen sénégalais yi. Sénégalais yi ñaan lañ gën a soxla ko yàq. Yàq bi doy na. Ñaan leen, ñaan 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 mu baax. Yàq bi doy na, merci. Gis ngeen fi ñu toll, gis ngeen fi ñu toll. Sëriñ bu ci génn ci biti xool Europe, def naa boo ñëwee di nga bàyyi yàq. Billaahi di nga bàyyi yàq, da nga xam ne nga war a ñaan. Parce que li nga gis ci biti mën naa nekk suñu dëkk, mais li ko teree nekk mooy nit ñu baax ñëpp dañ leen a écarté. Nit ñu baax ñëpp dañ leen a écarté. Mais nañu bàyyi loolu. Fall, nañu waxante dëgg. Ku leen wax lii taw barke Seexul Xadim bàyyi ñun seen xoolal naa fekk ñuy rey fii metti ci ñun duñ ko wax mukk. Ñun fii metti ci ñun ak lu ñu téye duñ ko wax mukk. Leneen la ñuy dem di wax di yàqal yenn histoire te fekk ñun ñu téye xam nañ ko. Mooy liggéeyante ak soxor moo ñu téye. Merci grand. Fii Europe ku def defi rewande bu nu la ama billahi wallahi fii mënta nekk rewande Sénégal la yem. Indiscipline di dawal sans casque Sénégal la yem. Bàyyi leen boo leen nekkee ci biir dëkk bi jàpp sunu Sénégal duñ ko respecté, ku ne deful la neex boo leen génnee ci biir def yëpp fu naa fekk respecté dëkku jàmbur yi, loolu teg ko ci yoon nag respecté ko. Lu demee Sénégal nag léegi respect amatul. Lii moo ñu tere dem ñun, lii moo ñu tere dem. Nit ñi war ngeen di jël ay nit di ko teg ci kaw tali pour muy wax deux roues yi ñuy daw deux roues pour ñu daw ci kaw tali bi. Foofu lañ toll di teg ay nit ci kaw tali bi ba ñuy daw deux roues sax xamuñ ne ñoom ci kaw tali bi la ñu war a dawal. Waaye en 2025 tiitu leen, tiitu leen, gis ngeen esprit bi ñu yor en 2025. Le monde avance ba ñun ñu nekk ci ay non affaire ñàkk fayda yoo xam ne ni mot bi non mais franchement ay que Dieu ait pitié de nous quoi. Gis nga bés bu ñu bàyyi fumiste Yàlla gës ñu, bés bu ñu bàyyi nafeq Yàlla gës ñu. Barke Seexul Xaddim bu ñu bàyyi liggéeyante Yàlla gës ñu. Suñu dëkk bés bu setee wecc ba mel ni Dubaï wala mu mel na Paris, Yàlla wàcce fi xéwalam. Mooy Yàlla du wàccee xéwalam ci dëkk bu salte, du ko fa wàccee.
Yéen ñii sax boo leen liggéeyee, ñun ñii laa wax, ñun nit kese ku ci liggéey ba yor sa bagage fu set ak fu wóor nga ko bëgg a teg. Nañu waxante dëgg, doo ko teg fu tilim. Yàlla wërsëgam du ko jël du ko dugal ci dëkk yi salte yooyu. Dama ne Sénégal boo jàppee laa jàpp diggante bi ngay dox sa kër ak jumaa ja, sa jàpp tas na. Suuf si lu ne lañ fay sotti, sawar xar yeeg ñoo fay puub ak ndoxu sebet yeeg lu ne ngay gis ci mbedd mi, ndoxu foos bu bënnoon semaine ba la passé ba léegi léegi man sobe baa nga fa ci suuf si. Yow nga war a dem julli ñoo romb. Moo tax suñu dara du baax, dañuy ñaan Yàlla bay bëgg a dee. Lu bëri nga julli mais julli jàppul, dara baaxul parce que dëkk bee bëri sobe, dëkk bay setul. Ngeen baal ma, Yàlla dafa am fulla, buy wàccee wërsëg da koy wàccee ci dëkk yi set. Moo tax tubaab bi lu ñu ñaan Yàlla, Yàlla jox leen ko. Seen dëkk yi dañ ko defar mu rafet, mu set wecc, foo toog mën nga fa nekk ci jàmm ak salaam. Sénégal foo toog laa la wax ni bu tàngee tuuti mbalit bu nekkoon à 5 kilomètres sax da lay dal kat bu yéeme. Dakar salté pënd fu neex waaye jóge Afrique ñëw defar sa mbaar biir Sénégal, dans le capital, defar fa seeni mbaar ci biir mu mel na ghetto. Allahu akbar, Yàlla na nu Yàlla yërëm te defaral ñu jàmm. Fii rek laay yemale live bi nag tey. Dama leen ku leen wax te waxu leen ci jukkoy sénégalais, waxu leen gàtt laa lay wax nii. Borom baax maa lay charé soxoru ñuy jàpp iñaan ak bon moo tax Yàlla joxuñu. Dinañu julli ba dee laa wax, duñu am gàtt, duñ ko am. Yàlla xol lay fay, doo ay këpp këppal, doo ay bismillahi rahmaani rahim nganda yooyu di damm ay araf, ay duuli kese la. Man maa ko wax, moo tax gàtt duñ ko am duul. Suñu xol yee baaxul, réew indiscipline, dañoo réew réew rëy làmmiñ, tàngu xol. Suñu biir nag laa wax de, suñu biir, suñu biir. Tubaab bu ñëw ñu jox la place, naar bu ñëw ñu jox la lépp, léché la, topp la, jaamul la, sëgg sa tànk yi, maral la ko, garder ndey yi sax même sa gàlle. Mais sa moromu sénégalais non, da ngay xeex ak mu mbër ba perte réseau. Barke Seexul Xadim, ñun ñoo mën a xeex suñu biir, ñun ñoo soxorantu suñu biir. Musuma gis lu mel nii. Da ngay dem ci yeneen dëkk yi, ñoom dañoo déggu seen biir soxor ñi nekk ci biti. Mais Sénégal ñoom dañoo baax ci ñi nekk ci biir ba pare, ñun suñu biir ñu soxorante. Li mooy suñu problème, li mooy ñu téye du lenn, lii kese la. Man fi metti lay teg sama baaraam, nii laa mel. Fu metti lu gaay dul wax laay wax. Li moo ñu tardeloo. Li ma leen wax nii fii laa ko jàngee. Tubaab bi lu mu xoolal, lu mu gis ne moom moo koy tardeel, fa lay njëkkee, fa lay du tourné de ci li ko tardeel, fa lay njëkkee dem lijjanti ko ba pare doog a laal détails yi. Fii laa ko jàngee, ngeen baal ma, Yàlla ma génne. Moo tax Sénégal moom fa nekkee yëpp te xaw ma ko woon, xaw ma woon yëpp, xaw ma woon dara lu xew ci monde bi, dara dara. Ba ma génne daal, lii la Yàlla namoon ci man, xëy na moo tax mu génne ma. Gaay ñu ngi fontu dëgg Sénégal dem ba 2025, ay nit di dawal ay deux roues duñ sol casque, xamuñu luy feu rouge, xamuñu luy piéton, xamuñu dara. Ah cim, ah war nañoo xoolaat suñu bopp de. Si 2025, troisième millénaire, on vit comme des bétails, comme des moutons. Discipline zéro, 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 zéro. Caa ah Yàlla Yàlla dafa jàmm. Bu ñu changé wul jikko yi duñu am dara. Suñu recherche bi ñu Yàlla jox duñ ko mës a jariñoo. Lu monde bi wër la ñu Yàlla jox suñu biir suuf. Mais xam nga tax feeñu ci ñun? Parce que amuñu savoir vivre. Barke Sëñ Bamba, dañoo amul savoir vivre. Bu ñu amul savoir vivre dépassé nañ lii yëpp, mel nañ ne Dubaï bu yàgg ak lu ñu yor yëpp, or, zircon, pétrole, diamant, ñu ñuy jox ñu lekk, FMI di ñu jox lekk. Ay miskin, allahu akbar, allahu akbar. Yor or, yor diamant, yor lépp ba pare di topp di tàll suñu loxo quoi, ñu ñuy may. Ndeysaan tan ndey ay li nekk bi Sénégal, bu ko tubaab bi fu mënte fu ma fi ma toll nii, bu ko tubaab bi moomoon. Allahu akbar. Gis nga, ay Yàlla, ay waay, ya allahu, ay ya rahmaanu, ya rahim, ya bar, ya karimu, ya rabbi samawati ma fi ard. Man maa ngi wax loo xam ne nii dafa mel ne man damaa nekk sama biir man kese. Man li may wax nii ak maa ci xam dara. Non, li ma yéene sama réew moo bari. Dama yéene sama réew, billaay benn réew du ko dàq. Dama yéene sama réew mu mel bay ba mu mel na jamaa ci kaw suuf. Mais damaa tiit jikko yi, damaa tiit ci jikko yi.
Soxor gi fan ne indiscipline. Mais dem leen soli casque. Yéen ñii policiers yi nekk fii, li ngeen leen a fay fin de mois pour que vous mettez de l'ordre au Sénégal, nan ngeen di bàyyi ay moto yu sol casque? May ne sama di leen romb. Nan ngeen di bàyyi ay camion ak ay oto ñuy jaar ci autoroute bi te amuñu lumière? Mais yéen, lu tax ñu leen di fay? Lu tax ñu leen ñu teg leen biir Sénégal? Loolu ma jaaxal. Su fekkee ne pour jàpp nit ñi, pour dóor la, pour sànni ay lacrymogène, mën ngeen ko trop, loolu xam nañ ko, vous êtes trop fort. Mais kañ ngeen di dimbali Sénégalais yi, dimbali leen ci discipline? Parce que problème mu discipline la ñu am. Barki Demba Ndiaye, poste Thiaroye yi, gars yi ngi publier ay xale yoo xam ne bu guddi jotee ci poste Thiaroye la ñuy taxawa di agressé nit ñi nu mu leen neexee, mel na ay takk dara amuñu fa, te gars yi publicité nañ ko ba sonn. Waaye bu dee pour dem coach Ousmane Sonko, sànni ko ay lacrymogène, dóor nit ñi, loolu mën ngeen ko, vous êtes en première ligne. Waaye pour sénégalais yi nekk en sécurité, là kenn gisatu, là vous disparaissez, kenn gisu leen, kenn nekku leen fi. Lii mooy Sénégal, lii mooy Sénégal. Ñu ngi ko yàggee di ko demee, dégg ngeen ah, du ñu mës a jóge ci yelwaan. Barke Seexul Xadim, du ñu mës a jóge ci yelwaan. Lépp lu ñu yor suñu biir dëkk ci lu baax, ñeneen ñi ñoo koy yor ñun mooy, mais du ñun, parce que suñu jukkoo baaxul, dañoo yéenantewul lu baax. Ñun suñu biir laa wax, dama ne tubaab bu ñëw ñu yaatal la. Xool leen tubaab bi dëkk Sénégal, dañ leen mar, am fa ay gardien, am fa ay larbin, am fa lépp. Nga ñëw fi seen dëkk mënoo ko fee am. Nga dem Sénégal ñu jaamu la. Ñun ni lañ mel, dañoo mën a jaamu nit. Barke Sëriñ Bamba, dañoo mën a mar nit. Billaahi wallaahi, étranger day ñëw laa wax ni ñu lay jaamu ba yàqal moromu sénégalais, entre sénégalais ñu yàqalante seen biir ndax étranger bi doog a ñëw. Billaahi, ni lañ mel. Lu sénégalais yàqule, sénégalais moo la ko yàqal. Boo génnee Europe sax, européen ñoom dañuy yërëm sax ñun, dañuy dimbali ñun. Ñoom ñoo ëpp ci ñun sax suñu bopp ñun yërmande que ñun suñu biir, ñun suñu bopp. Billaahi wallaahi, yal nañu Yàlla changer suñu jikkoy bon yi ñu am, jikkoy bon lañu yor. Nga jëlee 300 000 pour marabu te ku dee ku def. Billaahi wallaahi, Yàlla la ko tax wax 300 000, 200 000 ndax ay gis ay marabu. Non, man daal fii daal fop pop pop pop. Ah, tey dama toog xool vidéo ba càgg ba ne non, ñun ndekete problème mu discipline dëgg la ñu am, problème mu discipline dëgg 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 ndekete moom la ñu am. Ñun suñu problème ndekete discipline la. Yaru dara lañ ci defut, dara respecté wuñu dara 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 dara. Dama xool circulation ndekete ñun on respecte rien rien rien. Fi nga xam ne sénégalais ay nafeq lañu, bu ñu demee dëkku jàmbur respecte tout tout, lépp la ñuy respecté. Mais bu ñu xasee bu dugg biir Sénégal, c'est fini, seen respect dem na. Je comprends pas, c'est que je comprends pas en fait pourquoi on n'arrive pas à nous respecter nous-mêmes, respecter notre pays, respecter notre vie, mais on préfère respecter plus les autres que nous-mêmes. Waaw, ngeen baal ma, mais c'était mon cri de cœur. Damaa xool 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 ba xool ba xool, xam naa ne ñun kenn mënuñoo dimbali. Yàlla sax jéem na ko, mais xam na ne demuñu, moo tax mu ñuy bàyyi ak weccet. Yàlla sax jéem na. Mais c'est la base de tout. Kanarawul discipline mooy defar dëkk, discipline mooy développement, discipline mooy dëkk bu rafet, discipline moom mooy liggéey bu jaar yoon. Lépp ci discipline la nekk. Dañoo am problème mu discipline, wallahi alazim. Ñu leen wax, xam ngeen ko bu baax. Réew nañu, mën nañoo saaga, gaaw nañoo aalu, tàng nañu xol, te mën nañoo tegante bët nag suñu biir, tegante bët, teg bët nit. Lii lañ war a baax, li Yàlla tax Yàlla jépp ñu liggéeyante lañ war a baax, jël suñu lépp delloo ko ci Yàlla, jox ko ko, wóolu ko. Comme que léegi suñuy ndomboog suñuy téere lañ wóolu, Yàlla rocceeku bàyyi ñoog suñuy ndomboog suñu téere. Damay dégg, rocceeku bàyyi ñoog lu ñu gëm. Ñun lu ñu gëm mooy njabar. Yàlla bañoog njabar. Ñi ko gëm dëgg, mu dem jël wërsëgam jox leen. Ñi nga xam ne ni topp nañu ay waxam, mu jël ay wërsëgam jox leen. Ñi nga xam ne nag ils font semblant, ñun sénégalais yi mu bañu fa. Ñun on fait tout le temps semblant, ci lépp dañuy def semblant. Dara du dëgg, dara dara du dëgg, dara, lépp semblant la. Kañ lay dëgg? Kañ lay doon la vérité? Dëgg, la vérité, kañ la koy doon? Kañ?
Bis bu ko doonee ñu gis ñu bu boobaa ñu mën a gis suñu bopp. Mais tant que ñu ngi koy doxalee nii ci naafeq, nii rek la ñuy dëkkee, nii rek. Ousmane Sonko mën naa liggéey bay bëgg a dee, Bassirou Diomaye Faye mën naa liggéey bay bëgg a dee, résultat boobu duñ ko gis ndax jikko yi. Man maa leen ko wax, mos naa leen ko fexe te dama koy waxaat. Billaahi wallaahi, Sénégal ku ko bëgg a njëkk, ku ko bëgg a defar, commencé ci nit ñi ba pare balaa ngay tabax benn immeuble, te commencé ci nit ñi ba pare. Barke Seexul Xadim, maa la wax lu mel ni nit ñi. Wala yow bu ñu la falee foofu nga doon ku dëgër bopp nag pour jaayante ko ñoom. Man Sénégal moom place lu ma bëgg a def, xeluma ci Sàmb, xoluma ci Demba, ñëwal ñu rente ko, parce que xam naa ne man li may def bu paree yow di nga gis njariñam. Sénégalais boo ko andi leen lu bees rek mu bañ, doo day bañ léegi takoo tak du comprendre sax yow lan nga koy expliquer wala lan nga bëgg a def, day bañ ba pare taxaw fële. Yow léegi boo defee li ngay def ba pare, bu pare mun na ñëw mu ne ah kon li nga bëggoon defa oui man xaw ma ne nii la, te pourtant boo koy wax jëmul comprendre, dafa bañ. Ñun ñoo mel noonu, ñun nii lañ mel, la wax ñu ne déedéet, waaye bu pare booy yow nga dëgg ah nii lan la ñu mel nii. Yàlla noonu Yàlla defaral jàmm. Chérif, maa lay nuyu baax a baax. Adama Babs Dieng, ah Dieng Saala bégg Babs daf ñoo fekk si ndaxante bi. C'est vrai ah, cérémonie de tous les gouvernements. Adama wax nga dëgg de, wax nga dëgg de Babs, Babs wax nga dëgg. Mais Babs bi laa xoolal xam ni dafa léegi maa lay woo ne léegi maa jël vélo bi ñëw incha allah léegi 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 léegi. Non non non, mais c'est gars yi ngeen baal ma nag, mais xam naa ne fii laa daggee sama affaire. Ma leen ñaan rek yéen ñi nga xam ne Yàlla da leen may xam-xam, ñaanal leen waa Sénégal ngir Yàlla warasul. Dama bëgg ñu waxtaan suñu biir, ay nit kese lañu. Xoolal ku ñëwati pour ngeen pour nit bañ leen ngir Yàlla warasul, dama leen koy ñaan rek ngir Yàlla. Yàqu-yàqu yu bari na, yàqu-yàqu yu bari na, c'est que les temps nag ñu defar suñu dëkk bi. Yéen ñi Yàlla may xam, ñaanal leen, ñaanal leen ñu, ndax bis bu ñu amee Sénégal dafa gore. Boo ko ñaanalee mu wër na la yëfam participer nga, moom bu amee du la fàtte, day ñëw dellu si. Boo ci ñaanalee 10 wala 20 yoo xam ne dañoo réussir, mais 20 yooyu yëpp bu ñu wëlbatikoo ku ci nekk li nga am ci wërsëg boo ko daggee, mais buñ la ko joxee day bari. Waaye su fekkee da ngaa nekk ci koñ bi, lu ñëw nga yàqu, lu ñëw nga yàqu, yow sa bopp yow kenn du la jox, koñ boobu kenn du fa réussir, sa tur du siw, kenn du la xam, parce que dañ naan foofu lu fa ñëw yàqu, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye boo fa nee yor xam-xam, ñu ne lu fa ñëw, ah kii de fii de lu fa ñëw daa baax, kii dafa protéger waa dëkk bi, kii de ñëppay ñëw, ñëpp lay wóolu, ñëppay ñëw. Ndax ay ñaan moom am na ñoo xam ne Yàlla leen may, Yàlla rek a xam. Am ñoo xam ne Yàlla na leen a may nag dëggantaan nag bu ñu ñaanee du lu ah non am na de, am na. Waaye yéen laa wax, damal ne ku ñëw ngir yàq sénégalais bañ leen, lu fi yàqoo bari, ñu ngi nii bëgg koo defar mu tëñu. Lii mooy suñu problème, bañ leen. Boo leen xam ñaanal leen Sénégal, ñaanal xale yi, loolu lañ soxla. Bu ñu avancé ñëpp avancé ndoo. Waaye lu baax lu ne lu nar a taxaw ngeen wàccee ko, lu nar a taxaw ngeen wàcc, mais duñ dem. Lii mooy wax ji, duñ dem, duñu dem. Yéen ñii di dem di jub ay tur nit di leen liggéey, man yéen a ma jaaxal. Xanaa yéen amu leen doom, amu leen ndey, amu leen bàyyi, ni yéen ay nit ngeen. Nan ngeen di demee di yàq ay doomu jàmbur ba pare ngeen bëgg seen njaboot Yàlla wàccee fa xéwal? Nan la mën a nekkee? Nan ñi ko defoon ñëpp tey ñoo dàq julli biir Sénégal, te astafurlaa rek ngay dégg, parce que bu démb doon tey duñ ko def. Billaahi wallahi wa tallaahi, ñu bëri ñoo xam ne nii boo ñu leen di gis ñuy muuru chaque jour dem jàkk julli, nga naan ñi ñoo gëm Yàlla, gëm Yàlla de, dañoo liggéey benn doomu jàmbur boo xam ne xam nañ ne ñoom bu ñu dee Yàlla yóbbu leen safara, ñuy dem di julli nag suba ak ngoon, ñuy julli suba ak ngoon, ngeen naan ñi ñoo gëm Yàlla, gëmuñu ko, li ñuy def la ñuy rëccu. Ñu bari laa wax, la plupart julli gu bari gi yëpp loolu la, du lenn, du gëm Yàlla, déedéet, astafurlaa la. Mën naa la wax ne 50% julli yi nekk biir Sénégal astafurlaa la, du gëm, astafurlaa la. Man maa la ko wax, man astafurlaa kese la, du leneen, du gëm Yàlla de. Jullul ko ñaar rakk, jullul ko ñeent rakk, dédicace ko yonent bi Seydina Mohamed, jamais il prie pour dire pardon. Lii kese la, parce que lu bon boo ko defee, c'est pas écrit dans ton front, binduñu ko sa jë, Feeñul feeñ ci yow. Yow rek yaa koy xam, di ko tëddee, di ko nelawaale, di ko jógaale. Yow rek yaa koy xam foo toll. Yaa ngi nekk en absent. Bu nit ñi bu ñu tegoon ginnaaw sax, boo ko lekkee ni muy neexee ci nit ñi sax du neexee noonu ci yow, parce que xam nga ne yow boo dee yàgg Yàlla da ngeen jàkkaarloo. Billaay, ñu bëri xam nañ ko ci kaw suuf. Moo tax gat safu leen doo leen tegal lekk ba loolu yóbbu.
Yéen mi génnee yaayu Mansour Faye, loolu sa jublu doolal suñu yaram dawul. Dangeen sax tooñ meer bi, dina am xëy na sax ñu koy xas, te pourtant jaru ko. Yéen a gën a xam ni témoignage bu rafet lay def ci doomam, xëy na loolu la dund ak doomam. Mais Mansour Faye li mu dund ak sénégalais yi moo ko yóbbu kaso, kenn jaayu ko doole, dañ ko dénk lu ñëpp bokk, mu yoree ko ni mu ko neexee, moo ko yóbbu kaso. Léegi discours bu 2 minutes bi ngeen yokk son ci suuf bu mu gën a triste, foog ngeen ne mun na dawlal suñu yaram ba ñu ne libéré Mansour Faye, baal leen ko, nekk leen nit, day wane ni seen bopp yi dara neew si. Mais bi mun na ngeen ko bàyyi rek mu yor kurusam saa yu jullee muy ñaanal doomam te bañ ko exposé. Ay vrai con ngeen quoi.